Di jullee ko sëlmal ci suñu yonent bu tedd ba di Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla mu dortu ci moom yërmande ak xéewal, waaye di ñaan Yàlla mu defal loolu ay saxaabaam, di ñaan Yàlla it mu defal nu ko ñun ñëpp ak mboolem ku topp njubug yonent bi. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ginnaaw loolu, maa ngi leen di dénk ndénkaane bi may dénk sama bopp, mooy ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Bu ñu ragalee Yàlla rek, ni ma koy waxee, Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq. Ci loolu rek la ñu Yàlla defalee tawfiq nag. Ku ragal Yàlla, say mbir yomb. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja. Ku ragal Yàlla, Yàlla nee ne ma defal la génn waay saa boo amee ay tolof tolof, dinaa la utal bunt boo xam ne foofu moom du fat, di nga fa mën a jaare ànd ak li ngay nekk ci tolof tolof yépp. Waaye Yàlla yamul foofu, mu ne wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasib, dinaa la wërsëgal foo ko foogeewut. Wërsëg mën naa tar, metti lool, waaye nga ànd ak gore, ragal Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala nee ne ma andil la wërsëg yow fi nga ko yaakaarewul mu dikk. Kon nan leen ragal Yàlla. Lii nag la Yàlla dénkoon ñu jiitu woon ci xeet yi, waaye moom la ñu dénk ñun ñii. Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci Alquran: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Loolu la Yàlla wax. Dénkoon naa xeet yu jiitu woon, te muy yahudi ak nasaara yi, ne leen nañu ragal Yàlla, waaye yéen it loolu laa leen di dénk, ragal leen Yàlla. Mbokk jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran ci saar bi ñuy wax Suratul An'am. Mu nekk saar boo xamante ne bu am ay jàngat yu bare bare, du aaya yi rek, mais saar bi li ci Yàlla tudd dafa mel ni rek doyoon na rek moom rek bu wàccoon, ndax Suratul An'am li ci aju, li ci ne. Waaye ci ñetti aaya ci saar boobu mu am 10 ndénkaane yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf koo dénk ay jaamam. 10 ndénkaane yooyu, Ibnu Mas'ud nee ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ni képp koo xam ne, wala boog Ibnu Mas'ud moo wax ni képp ku bëgg a xool ndénkaane bu yonante bi bind, nga xamante ne moom la def mu mel ni décret, def ci tampon, mu ne na jàng ñetti aaya yi, ñetti aaya yi muy bëgg a jàng. Nee nañ yonent bi alayhi salaatu salaam da daan def sax bu ay nit bàyyeekoo ci yeneen dëkk dugg biir Makka, ñëwoon ci Kaaba gi, da leen daan woo di leen gaaral ñetti aaya yi, di ko wax ci ñoom ñuy dégg. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ci aaya yi ne, mu ne yonent bi ne ko: qul, waxal saw xeet ak saw nit ne leen: taalaw, dikk leen, kaay leen, atlu ma xarrama rabbukum alaykum, ma jàngal leen, limal leen li Yàlla aramal ci yéen. Kaay leen ma tuddal leen ko, limal leen ko. Yàlla ne ko nee leen: allaa tushriku bihi shay'an, bu ñu bokkaale ak Yàlla ak lenn, waaye wa bil walidayni ihsaanan, nañu rafetal jëme ci seeni wayjur. Soo bokkaalewul Yàlla it, nekk ci jaamu Yàlla gu sell gu baax, nga toppoo say wayjur, bu ëllëgee mu jural la musiba. Moo tax Yàlla toftal ci loolu. Yàlla subhanahu wa taala ne: wala taqtulu awlaadakum, bu leen rey seen doom it, min imlaaqin, ndax ragal ñàkk. Ragal ñàkk bu mu tax ngeen di rey seeni doom. Ñun suñ ko deful ci jamono bi, bu njëkk daan nañ ko def, waaye suñu jamono bi nit day am doom, nga dem hôpital, dëgg la, su fekkee bakkan daje xaj nga planique, loolu lislaam mën na koo nangu. Waaye jigéen toog ba mu neex ko mu planique, léeg-léeg sax jëkkër ji du ci am, du ci xam dara, te da cee war a xam. Jigéen lenn bu koy def ci lu aju ci boppam, borom këram da ko war a xam, jox ko ndigal. Du ko xam mu planique, borom kër gi moom day jàpp ni Yàllaa dogal amagul doom, fekk ni def planique. Kon kooku yow li muy njort saa buy jot ak yow di yéene doom, yaa ngi ko koy rayal, ndax moom li muy jàpp mooy Yàllaa dogalul, ndeke yow yaa def jeu boobu te moom xamu ko. Kon gis nga, bu njëkk ñee moom dañ daan rey doom yi, waaye fii yeneen système moo feeñ. Yàlla ne su fekkee ragal ngeen yi ñàkk, ñàkk ngeen yi ragal, Yàlla subhanahu wa taala ni nahnu narzuqukum, man Yàlla maa leen di wërsëgal, wa iyaahum, di wërsëgal doom yooyu. Ñaata doom ñoo fi yóbbu seen waajur yi mag, tabaxal leen kër, fekk amuñu woon kër? Ñoo xam ne dañoo dund ak gone yooyu, muñ ànd ak ndogalu Yàlla, ñuy jógu ko daanu, di jógu ko daanu, ba kenn ci doomi rek Yàlla taal ko.
Mu nekk borom alal bu mag a mag, yor lu dul jeex, tabax kër woo xamante ne baay ji moom dundam ak dund moom xalaatoon dina dund ba dee te du dëkk fu mel noonu, waaye mu tabaxal ko mu dëkk fa, du ci yem, mu daggal ko billet yóbbu ko mu aj. Kon gis nga li Yàlla doon wax ñëw na, mooy wërsëgu doom nekkul ci loxol baay, ci loxo Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Yow téyel rek, mën na laa jariñ. Yàlla subhanahu wa taala ni wala taqrabul fawaxish, bu leen jege mbon, bu leen ko jege mukk, sori leen ko. Ma zahara minha wa ma batan, moo xam lu feeñ ci yu bon wala lu nëbb, yépp sori leen. Bu ngeen wéetee gore leen, bu ngeen wéttalikoo it na ngeen gore. Mu ne wala taqtulu nafsa, bu leen rey bakkan, bakkan boo xamante ne dara waralu ko ci ngeen rey ko, lu dul ne rek seen coobarey bopp moo tax ngeen rey ko. Moo xam ci wàllu politique la, xam ngeen ne bakkan boobu su fi jógewul, bu ngeen ko éliminé wul, ngeen mu yàqal leen seen nguur, yàqal leen seen siège, ngeen rey ko, bu ëllëgee dañ koy digaale ak borom bi subhanahu wa taala. Su fekkee bakkan bi it da nga koo soxore rek liggéey ko it, bu ëllëgee da nga koy digaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Bakkan bi daal na Yàlla dogal ci moom déegi rek, waaye bu leen ko sabab mukk yéen. Bu mu nekk ni yéen a ko agressé mu dee, bu mu nekk ni yéen a ko fexeel mu dee, na nekk dee boo xamante ne comme niñ ko tuddee mort naturelle, na ko Yàlla subhanahu wa taala def. Bu boobaa ngeen mucc ci. Bu dul loolu rek day dugg ci rey bakkan boo xamante ne Yàlla dogalu ko. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, wala bu ko dogalee it àndu ci li nga xam ne moom mooy jëfin bi. Mu ne ñu zalikum, loolu day wassaakum bi, loolu la leen Yàlla di dénk. Xoole Yàlla bu ko neexoon imposé na lii ngeen di def, mais lu war ci ñun la, waaye Yàlla xoola ci rafetu kàddu Yàlla subhanahu wa taala ne zalikum wassaakum bi, lii day la leen seen borom dénk. Yàlla subhanahu wa taala wax ni laallakum taaqiluun, dama koo def nag ngir ngeen xellu, ngeen am xel, bàyyi leen xel tuuti rek. Su ngeen bàyyi xel ngeen xam ne lii ma leen defloo, yii ma leen wax moytandiku leen ko, xam ngeen lii jaadu na ngeen moytandiku ko. Ku am xel rek xam ne li Yàlla wax dafa jaadu ñu bañ koo def. Yàlla subhanahu wa taala ne wala taqrabu maalal yatim, bu leen jege alalu jirim, sori leen ko. Jirim mooy ku way juróom génn àdduna, bu góor wala bu jigéen. Léegi nag buñ génnee àdduna bàyyi fi alal, gis nga alal jooju na la sa wayjur wóolu teg ko ci sa loxo moomoo ko, na la sa yaay wóolu teg ko ci sa loxo moomoo ko, amoo ci benn dogal. Gis nga ba mu génnee àdduna la ko moomatul moom wayjur bi ci boppam moomatu ko. Ba mu faatoo rek la moom lañ koy dindi ci turam. Xam nga lan lañ ko ciy jëlal? Li mu moom mooy bor yi. Loolu la ñuy wax mu'natu tajhiz mu ak adduyun. Soo demee ci miraas dañ lay wax ni li ñuy génnee mooy mu'natu tajhiz, mooy li ñu koy waajalee ci alal lam lay génne. Xanaa keneen gàddu ko ni man dinaa jënd saabu, dinaa jënd perkaal, dinaa jënd yi jëm ci sang bi. Waaye bu amul kenn ku ko jëf, dañuy jël ci alalam loolu yépp ñu génne ko ci saabu buñ koy sangeeg yépp njàmpe yi, loolu la ci am ñu defar ko. Bu ñu paree ñu xool ay borom génne ko ci alalam su fekkee amoon na ko ci foofu moo jaadu. Waaye bu ko keneen fay dara newu ci, ñu génnee loolu ci alalam fay. Bu jeexee nag ba pare loolu la ci am, moom moomatul alal bi. Kenn du waxati alalu diw. Xam nga alal bi ñan ñoo ko moom? Alwarasa mooy ñi koy doon, ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo moom alal jooju. Léegi nag doom yi, moo xam nga nekk taaw wala nga nekk digg wala nga doon ku mënti doon, kenn amu ci dogal lu dul xam nga ban dogal? Dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Kenn amu ci sañ-sañu def lu metti nit ñi lu dul nga jël alal ba teg ko ci yoon, teg ko woo borom nit ñu jub te ragal Yàlla, ñu miiras alal ba ca yoon wu jaar fu ci jaar fu jaar yoon. Soo ko deful xam nga fooy mujjee, nga lekk alalu jirim, li ngay lekk safara la. Yàlla ne inna alladina yakuluuna amwala alyatama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sairan. Gis nga Yàlla ñaar lu boole foofu, sair, naar. Ñi nga xam ne dañuy lekk alalu jirim yi ci tooñaange, defuñ ko ci dik ko ñoŋalal, waaye dañ koo tooñ lekk ko ci nu mu leen neexee. Yàlla subhanahu wa taala na xam leen ni seen biir yi safara lañ ciy def, ba pare dinaa leen dugal safara. Seen biir yi safara lañ ciy def, loolu ñuy lekk muy dugg ci seen biir, Yàlla ne na safara la, te safara laa leen di dugal ñoom. Lii Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax, alquran la. Soo demee ci suuratu Nisaa di nga ko fekk, Yàlla ci àddu wax ko mu set wicc.
Yàlla subhanahu wa taala moo tax ba muy wax illa billati hiya ahsan, moo tax fële mu ne zulman, loolu la ñu tuddee muqaabala ci balaaxa. Fee dafa ne illa billati hiya ahsan, fee mu ne inna alladina yakuluna amwal yatama zulman. Kon mooy wane ni ci tooñaange soo ko lekkee musiba dal la, waaye illa billati hiya ahsan mooy su fekkente ne lekkin wi dafa nekk loo xam ne da nga ko cee leb mu nekk bor, nga liggéey ci pare delloowaat ko, amul problème. Loolu lekkin boobu rafet na, ndax bor nga ci jëloon, delloo nga ko ba xale bi màgg nga jox ko alalam. Xam nga kon loolu ñaawul, loolu kon ci anam gu rafet la, loolu amul problème. Yàlla subhanahu wa taala ni ñu jirim boobu dencal leen ko alalam. Tey du mag mi moo war a wax wala kenn ci famille bi mooy toog ba mu neex ko ne maa koy denc, déedéet, jox leen ko ki ko yaayoo. Bu dee moog yaayam la, jox leen ko yaayam. Borom xam-xam yi wax ak yaay ji ne ko nag lii moo ko ba nga jëlee sa cër, lii gone gee ko moom, dencal ko ko. Suñu amee ku ñu wóolu ñu dog ko teg ci loxoom mu dencal ko ko ba mu màgg. Su màggee ñu ne ko lii sa ndonn la, yaa ko doon ne ci sa waajur, waaye kenn waru koo lekk. Mu ne wa awful kayl, na ngeen matal natt yi, su ngeen di natt na mat. Waaye wal misaan, balance it bu ngeen di peese na jaar yoon, bu leen yéesal, bu leen ëppal. Mu ne na nekk nag ci mandute, bil qist, na lépp nekk ci mandute. Yàlla nee na laa nukallifu nafsan illa wusaha, du ma teg bakkan lu mu àttanoon. Mooy lan? Mooy soo defee ba ñëpp xam ne lii balance bi daaneel moo jaar yoon, natt bi nga natt moo jaar yoon, li ci des su amee rëcc-rëcc loo xam ne Yàlla ne loolu moom teguma la ko, parce que xam naa ni du sa coobare, nekkul ci sa yéene pour nga naxe, loolu teguma la ko. Mu ne wa iza qultum, su ngeen di waxit ci ay nit, faadilu, na ngeen maandu. Foofu dinaa fa dugg tuuti ci benn wàll, mooy ñun tey wax ci nit moo ñu gën a yomb génne juróom ci suñuy poos. Maanaam wax ci nit moo ñu gën a yomb génne juróom ci suñuy poos. Imaam Guèye mii nga xam ne sax ndeysaan ñëpp luñ ko xamee mooy ak mbaax, ba gone yi sargal ko, am na ñu koy sànni baatu ginnaaw. Loolu waroo ci am kersa ci nit ku nit ñi sargal, ngay nekk ci ginnaaw di ko sànni ay baatu ginnaaw, di wax ci moom ay wax yu ñaaw. Léeg-léeg nga won ko ak réewande gu mat sëkk, ngeen baal ma ci kàddu gi, parfois ci biir jàkk ji wala ci jumaa bi nga won ko réewande. Nit su fekkee yar nañ la nga am kersa rek, da nga war a moytandiku lool. Beneen bi, nit koo xamante ne la mu doon xëccuwu ko, nattu la bu ko Yàlla nattoo mu nekk ab imaam, nga nekk ci jàkk ji doo ko may jàmm, doo ko may jàmm, doo ko may salaam, lu ne nga wax ko ko, xëccuwu ko, Yàlla subhanahu wa taala mu ko teg rek, xëccuwu ko. Fii imaam ngay tuxu woon na fi, nekkul woon imaam, du dëgg, waaye mu toog a toog ba benn jëmi jamono ñu def ko fi imaam. Daa jara wax, Yàlla moo ko dogaloon ci moom. Gis nga soo ko bañoon it, bu dul woon fii di feneen, li Yàlla dogal la ci moom, bu dul woon fii di feneen. Kon nit loolu daf ko war a bàyyi xel, dafa war a bàyyi xel. Moo tax looy wax na rafet. Gis nga nag lu waay wax ci nit soo ko jéggalul dañ la koy bindal de. Jéggalul ba sonn, demal fu la neex, nañ la defal chèque buy wane ni chèque gu njéggal la, kenn du la baal, ku lul kan ko wax moo lay baal. Yàlla nee na maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nee na lu nit di wax ci kàddu, na xam ne am na ñoo xamante ne ñu mën a takk lu muy bind lañ, ñu mën a takk lu muy bind, dañ koy bind takkal ko ko teg. Bu ñëwee ñu ne ko lii de yaa ko waxoon. Te bu foofaa yowmal qiyaam imaam ngay du la baal de, day soxla ay tiyaaba moom it. Nit ñëpp dañuy soxla tiyaaba. Bu boobaa nga nekk muflis, andi julli, andi woor, andi azaka, andi jaamu Yàlla yu baree bari, nga nekk muflis. Muflis mooy koo xam ne daa tooñ kii, wax ci kii lu ñaaw, yàq deru kii, fekk ni jaamu Yàlla yu bari nga andi, nga ñëw ñu jël ci benn jox imaam ngay ne ko jëlal. Mën naa am moom ci fi àdduna fi baal na ñëpp, nga am chance, mais koo ko wax yëgu ko nag, bu ko yëgul woon, boo ñëwee yawmal qiyaam ñu jël sa tiyaaba joxe, jël sa tiyaaba joxe, jël sa tiyaaba joxe, ba dara du des lu dul nit ñi revendiquer si yow bàkkaarale dese, nit ñi di revendiquer, Yàlla jël seen bàkkaar di la ko xëpp, di la ko xëpp. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadis ba mu ne ñu daal di lay këpp biir safara yow, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon moo tax mu ne wa ida qultum, su ngeen di wax, faadilu, maandu leen, même bu dee ki ngeen di waxal sax seen noon la, waxal leen ko lu baax. Loolu lañu Yàlla wax fële ci suuratu Maida: wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Gis nga mere ay nit, Yàlla nee na bu mu leen tax a wax dëgg ci ñoom, bu mu tax ngeen maandu wax seenu njub. Gis nga Yàlla ahlul kitaab lu ñu bon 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 ak li ñu yor ay jikko yu sew sew, Waaye Yàlla wax na ci ñoom seen mbaax: wa min ahlil kitab man in ta'manhu bi dinarin yuaddihi ilayk. Wala Yàlla subhanahu wa taala nee na waa ahlul kitab am na ci ñoo xam ne lu ñuy bon bon, boo ko dénkoon alal bu dul jeex, da koy téye gardel la ko, soo ñëwee mu delloo. Te pourtant lu ne lañ wax Yàlla, waaye Yàlla sax ci maandute mu wax seen njub, wax ci ñoom ñi baax ci ñoom. Kon loolu la nit di mel, maandul ci nga wax nit lu baaxam. Yàlla subhanahu wa taala ni donte sax ki ngay wax ci moom sa jege ñaale la, su fekkee jaaduwul ne lii jaaduwul nga maandu, su jaadoo nga wax ni lii moom mooy li jaadu. Yàlla subhanahu wa taala ni wa bi ahdillahi, kóllëre rek Yàlla nag, aw fu matal leen ko. Li tax Yàlla tuddee kóllëre rek Yàlla mooy gis nga nit bu xasee ba jël kóllëre rek mbokkam, kóllëre googu da koo deg ci li nga xamante ne moom mooy ci loxol Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Moussa lan la waxoon? Ne wallahu ala ma naqulu wakil. Lan la waxoon Shuaib? Ne ko lii may wax ak yow Yàlla lañ, ci Yàlla lañ ko wéer, moo ñuy seede. Nit ki dafa am digganteem ak borom bi kóllëre. Mooy lan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala, yow yaa wax ni Yàlla ne ko ahankay nangu naa ne yaay sama borom. Yàlla mu wax: wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala. Yàlla nee na man maa jël kóllëre sama digganteeg doomu aadama yi, laaj leen ne leen ndax du ma seen borom, ñëpp ne ahankay nangu. Kon kóllëre googu Yàlla nee na matal leen ko, te bu ngeen amee kóllëre seen i biir yéen ak seen i morom yi nit ngeen matal ko. Yàlla subhanahu wa taala ne zalikum wasaakum bi, lii laa leen di dénk, laallakum tadakkaruun, ndax ngeen yi fàttaliku. Yàlla daal dañuy woon nag ni lii mu ñu andil fii te muy lislaam dara gënu ko. Mu ne wa anna haada, gis nga diina ji nga xam ne moom laa leen andil, Muhammad jàngal leen ko yoon bi mu leen jaarloo, mu leen siraat yi mooy sama yoon bi ma gërëm man seen boroom, mustaqiman, lu jub la xocc nag. Moo tax lu ne la ñuy def diina lislaam pour xeex ko, waaye mënuñ ci dara. Yàlla leen yoon la bu jub xocc, ku màndu ci ñi koy xeex sax bu yàggee day jugg si, day ñëwaat. Yàlla ne fattabi'uhu, na ngeen ko topp, ngeen jaar ci yoon boobu, wala tattabi'u subul, leneen lu dul lool ay ñal bu leen ci jaar, ndax su ngeen ko defee daf leen di tàqaleeg yoonu Yàlla, te bu leen tàqaleeg yoonu Yàlla musiba dal leen. Yàlla na Yàlla musul ci loolu. Yàlla ne zalikum wasaakum bi, lii laa leen di dénk, laallakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla. Mbokk yi, fukki ndénkaane la yi nekk ci biir aaya bi. Bi ci njëkk mooy Yàlla dénk nañu ñu ragal, ñu wéetal ko, bañ koo bokkaale. Bam nañu bu leen ma bokkaale. Ñaareel bi, Yàlla subhanahu wa taala nañu rafetal leen jëme ci seeni wayjur. Wayjur yi buñ rafetalul jëme ci ñoom musiba dal ñu. Buñ fi génnee sax nekkatuñ fi, nañuy rafetal jëme ci seeni wëllëre. Képp koo xam ne sa kóllëre bàyyi la, soo ko mënee seeti, seeti ko, loolu mooy rafet. Soo ko seetee mi ngi mel ni sa wayjur nga seeti. Ñetteel bi, mu dénkuñu ñu bañ a rey suñuy doom. Doom yooyu loo ñàkk-ñàkk ñoom mën naa am bu ñu màggee rek noppal la. Ñeenteel bi, mu dénk ñu bañ a nekk ci lu xaraam, lu ñaaw, lépp loo xam ne ñaawteef la ñu sori ci. Gis nga nag foofu tey suñ xoolee suñu société laabul. Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg société bi laab, mais gis nga suñu société tey laabul. Li tax ma ne laabul mooy xale yu jigéen ñi gàkkal nañ ko, tilimal nañ ko. Léegi am na benn phénomène bu am, mooy tubéy yi léegi dañ koy xëcc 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 ba ci ba mu paase biir yi. Loolu may wax ñëpp a ngi koy gis. Su ko defee seen suturay xawee ko, lañ la leen Yàlla bindee di feeñ ci suufu tubéy soosu. Léegi ku génn ci mbedd mi loolu ngay gis. Noonu la ñëpp di def. Fan lañ génnee ñooñu? Ñooñu xanaa ci ay ngunu la ñu génnee, wala dañoo jékki-jékki rek na bëccët ci suuf yi? Déedéet, ci ay kër lañ bàyyeekoo. Kon borom kër yooyu nañ ci bàyyiwaat xel. Kenn génneewu, kenn génn jógewul ci suuf, ñëpp ci ay kër lañ génnee. Mais tey phénomène boobu la jigéen ñi def. Dangay gis jigéen boo xamante ne bu solee yére sax il faut mu aj ko, roof ko fii pour rek mën a wone li nga xamante ne moom mooy ay cëram. Te ci wet ga am na góor ñoo xamante ne rus nañoo sol kilot. Loolu dafa ñaaw ci jigéen. Tey nii lañ mel. Kon ñaawteef yooyu ñu moytandiku. Tey problème yi ñuy provoqué yépp tey, wala problème yi nga xam ne moom la ñuy tudd ci yu jëm ci wàllu viol yépp, jigéen ñoo koy provoqué. Neexut a wax nag, boo ko waxee ñu meral, mais ñoom la. Fi ñu toll nii ñoom ñooy provoqué loolu, nañ ko moytandiku. Juróomeel bi, Yàlla subhanahu wa taala ne bu ñu rey bakkan bi Yàlla araamal, nañu wattu alalu jirim, ñu bàyyi ko xel. Muy juróom benneel bi. Juróom ñaareel bi, nañu maandu ci natt yeeg peese yi. Juróom ñetteel bi, bu ñuy wax nañu am ànd ak maandute ak ku ñuy mën a waxal.
Waaw, même boo ko bañee, boo bokkul ak moom jëm waay ak mbaaxam, wax ko, bu ko nëbb. Juróom-ñeenteel bi, nañu matal kóllëre suñ digganteeg suñ borom, waaye suñ digganteeg suñuy moroom. Lépp loo xam dañ koo fas mu nekk li nga xamante ne ay contrat la yuñ signé, nañ ko jaarale yoon. Fukkeel bi, nañ sax ci siraatul mustaqim. Lii lañu Yàlla subhanahu wa taala dénk. Kon dénkaane bi, boo xoolee, laal na pas-pas, laal na jikko, waaye laal na li nga xam ne mooy économie, laal na it li nga xam ne mooy politique, waaye dafa laal dundik doomu aadama bi yépp lañu Yàlla subhanahu wa taala dénk. Kon lii moom mooy li ñu Yàlla dénk, tey dañ cee war a sax. Du ndénkaane boo xam ne ndénkaane caaxaan la. Borom bi jël temps wàccee Alquran, yónni Jibril mu bàyyi ko ci asamaan, ñëw ba ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ne ko mu wax yu ko. Te bu wax yi di wàcc ci yonent bi, mu am ay façon yi muy wàccee ci moom. Léeg-léeg muy ñaq ba sonn, mu yonent bi mel ni ku ñu chargé, teg ko benn mbir moo xam ne rek wu diis. Kon Yàlla caaxaanul. Li mu dénk, mu dénk ko ko, ne ko waxal nit ñi lii. Yàlla kon fowul, ñor na ko. Yàlla nañu Yàlla may ñu jëfee ko. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.